Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaax, di leen baalal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen a dikkal ci gént minbar. Xam nga ne minbar mooy barab bu kawe buy ne ci jàkka joo xam ne imam bi buy xutba ca lay taxaw, muy xutbatul jumaa. Te ñu ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam daan xutba ca jàkkam ju tedd ja ca Madina, dara taxaw ci lu ñuy tudde aljaza, te moo doonoon aw ëkku tàndarma bum daa taxaw doon xutba, daa sukkandiku ci aw yat woo xam ne bant la, ñu koy tudde ak dawm. Jullit ñi bu ñu seetloo taxawaay boobu mu daa taxaw, ñu nem ko ci maana ak ñàkk nekk leesam, maana nga xam ne taxawaay bi daal amoon na coono ca moom. Ci lañ ko proposé nag ñu defaral ko barab boo xam ne dana am toogukaay nga xam ne dana ca mën a noppalu bu sonne, jugaat taxaw comme ni ko ñuy xutba di defee. Mu ànd ak ñoom ca loolee, ci lañ ko defale. Lii ngay gis lu mel noona ñu koy tudde kilaab, muy taxawukaayu dénk boo xam ne day am toogukaay ci diggante ñaari xutba yooyee, te ñu liggéey ko ci bant bu ñu tudde al atal. Ca lool nag lañ ko jële ba tey, muy taxawaay boo xam ne ci lay imaam di taxaw buy xutbatul jumaa, te mooy minbar. Bu dee ci gént nag, day màndargale jëmmi imaam ci boppam, day màndargale, day tekki kilifa diine, mën naa tekki ak pal, mën naa tekki ak yëkkatiku, mën naa tekki ak daraja, mën naa tekki it ak ubbiku ak yokkute, maanaa ndax tiim gi ngay tiim nit ñi. Masalan, ku gént yéeg ci kaw minbar di xutba wala di waxtaan ak mbooloo mi, bu dee kuy xëccoo lu mel ni palaas wala barabu liggéeyukaay, loola moo cay jël ndam, moo xam barab bu mën a doon ci àddina wala barabu wàllu diine. Bu fekkoon ne it ku nekk ci palaas la du yootu avancement, gént nekk taxaw ci kaw minbar, loolu it dana jàpp ne ci moom. Jigéen ju ëmb ñaar, bu fekkee dafa gént taxaw ci yéeg ci kaw minbar, loolu day màndargale doom ju baax ju muy am, day màndargale doom ju baax. Ku gént nag nekk ci kaw minbar ñu wàcc la ca, wala minbar ba màbb nga wàcc, yooyu yëpp ak folliku lay tekki, wala ak ñàkk wala feebar. Ku gént nekk ci kaw minbar am ñu koy gor ci suuf bëgg mu yàqu, loolu ku nekk ci palaas la am ñu ko fay fexeel pour mu jóge fa, ay day tekki ay pexe, ay def-def. Ku gént nekk ci kaw minbar bu mu mënta wàcce, yëg na ca kaw waaye am nag jaaxle wàcc, loolu ay jafe-jafe yu muy am la ak ay jaaxle ak ay gàllankoor ca fam nekk. Ku gént minbar bu daanu, loolu ñaar dana tekki imam buy faatu wala kilifa diine buy faatu. Ku gént minbar yu bari sa kër, loolu mën naa tekki ay gani kilifa, dana tekki ay gani kilifa yooyu am. Ñaare ku tawat nag, bu fekkee dafa gént ñu teg ko ci wetu minbar, loolu dana jege, mën naa nekk dig bu jege, dig bu jege. Ku gént ku faatu, nga xam ne ma nga nekk barsax, nga gént ko mu taxaw ci kaw minbar, loolu ñaare bu fekkee daa taxaw di xutba nit ñi comme ni ñuy xutba ajuma, loolu mën naa tekki ak texe ci moom. Bu fekkee da nga gént Mu taxaw ci kaw minbar, mu mel ni ku nit ñi di laaj ak yu deme noonu, loolu mën naa tekki ku ñuy xisaab, maanaa ku nit ñi di laaj ay àqam. Waaw, foofu la am ak sew-sew tuuti ca biir. Maanaam bu fekkee da nga gént mu taxaw ci kaw minbar di xutma nit ñi di ko déglu moom, loolu martaba la ci moom ak texale ci moom. Waaye bu fekkee da nga gént mu taxaw ci kaw minbar lu mel ni nit ñi di ko laaj, loolu mën naa nekk ak xisaab ci moom ak nattu. Kon ak ku ñuy taxawal di ko laaj. Ku gént lu mel ni ay këlbu, këlbu mooy xaj, ay dawkat yi daw di xëccoo yéeg ci kaw minbar, di xëccoo di yéeg ci kaw minbar, ay këlbu. Loolu mën naa tekki ay moykatu Yàlla yuy xëccoo ak njiit. Mën naa nekk njiituk àdduna, mën naa nekk njiituk diine, ma ñoo xam ne daal ñu doy waar lañ, ñu bëgg a jiite doomu aadama yi. Mën naa nekk ci diine, mën naa nekk ci àdduna. Ku gént lu mel ni ay ndegment, lu mel ni bukki wala till nekk taxaw ci kaw minbar, kooku ab saay-saay bu jiite nit ñi la, ak nit ku doye ni koo xam ne nit ñi jiital nañ ko. Mbokk yi, lii ay takk-takk yiñ leen indiloon la ci kaw minbar. Mënoon naa gën a yaatu lii, waaye yi ay takk-takk la yoo xam ne bari na lu muy daje. Xañ ne buñ dikkaatee ci beneen jamono gën ko yaatal, incha Allah. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy.